Ñoom it juum nañ, handicapé yi juum nañ, nañ ko wax te dee, parce que projet bi seen projet la woon, ñoom ñoo ko porté woon. Ñëpp gis nañ leen si meeting waaji bi de meeting bi mu def, ñoom ñëpp dañ taxaw départ, amul benn handicapé bu des si réew mi. Ñoom ñëpp dañ taxaw ne projet la bi, sa projet bi, si projet bi lañ bokkoon. Lii mooy seen projet, ñoom it nañ xam ne.
Ci yaakaar quand même mën na leen reprocher cette responsabilité, am yaakaar la nit da ngay yaakaar ci nit rek, yaakaar nit bu baax la.
Non, yaakaar weesuwul bi nga fi kenn nekkee la fi la mu newoon as tuut la mu amoon, muy président bi fi jógee, dana leen dimbali, daan na leen taxaw, daan na leen jàppale, def ay bourse sociale, loolu yëpp nit ñi di si gis seen bopp. Ñoom nag dañ sàggana loolu, moo toog si branche ba pare di cor garab gi, loolu moo leen dal actuellement. Tey ñoom it dañ jël seen wàll ci nar mi, dañ jël seen wàll ci nar mi nag, ñoom ñoo ko yóbbul seen bopp. Wax toute sincérité, ñoom waroon nañ neutre, même bu ñu neutre loo nit war nañ mën a dem voter ci carrément dem, parce que ñoom ñëpp sénégalais yëpp kenn ku ne bàyyi na leen xel.
Wa am nga droit fësal fi nga bokk tamit.
Waaw, mais d'accord, kon tamit tey tamit, quel que soit alpha, bu ma doon Abdou Karim Gueye, yéene wu ma lii handicapé yi, waaye tamit dinaa ne ñi jar nañ ma ko wala jaraluñ ma ko, parce que tamit vraiment li ñu lebaloon lañ leen fay rek. Ñoom it handicapé yi, li ñu lebaloon lañ leen fay. Ñoom ñoo porté woon combat bi bay waaj a jëm parti au pouvoir, mais dañ jël seen wàll ci nar bi rek. Waaw, dañ jël seen wàll ci nar bi, nañ ko assumer. Métti na nag, sorti wuñ leen ko, mais nag ñoom nañ ko assumer, parce que boo leen demee ci vidéo yi xool ba xam di nga leen gis ñoom ñëpp ñu mobiliser def seen chariot, ñooñu ñëpp toog du ko takk bracelet wu Pastef. Kon nañ assumer, nañ assumer, ah waaw.
Alors kii di l'adjoint au maire de Farba aussi, moom tamit gannaaw vidéo boobu ñëpp gis nañ ko tamit, ñu téye ko, maanaam moment de colère bi mu nekkoon, émotion yi daanaka fële ci pavillon spécial tamit tax na ñu teg ko loxo.
Waaw, loolu dañ koy souhaiter Yàlla génne ko fi mu nekk, parce que peut-être am na loo xamante ne du yéenem woon, waaye xëy na fi Farba toll ci moom la, parce que des fois gis nañ ñoo xam ne dañuy yóbbu buntu palais président de la République, ñu taxaw ñu fay takk seen bopp di laal kii, loolu yëpp xëy na peut-être yéenem la woon, parce que bu fekkente ne da nga dénk nit nga ñëw ñu ne la nekku fi, te non seulement dafa feebaroon, ñi ñuy jàpp ne peut-être leneen dal na ko, xëy na tolluwaayam la waxee, mais du comportement am, du yar jikkoom, du yar jikkoom, du ñàkk matam, mais xëy na peut-être fi ko Farba toll la woon. Boo ñëwee bu fekkee ne ku mu mënoon doon suñu nit noonu rek ngay mën a réagir ak mu mënta doon. Waaye ñu ngi jàngal ñëpp des fois nañu bàyyi xelu nit ak loo tàng tàng ak loo mer mer mer, da ngay bàyyi xel boobu des fois li nga xamante ne li nga war a mën a def daal. Loolu moo ci am l'essentiel. Te it ñu maa ngi maso encore bu baax a baax honorable député maire des Agnam Farba Ngom. Farba Ngom vraiment.
Ces nouvelles révélations du ministre de la Justice.
Wa loolu dama jàpp ne bu fekkente ne li ñu waxee noonu la demee, ministre bi amuñu woon droit laal téléphone Farba. Loolu ci ndigalu procureur lañ ko waroon amee, mais comme amuñu ndigalu procureur, dem bi nga xamante ne ñoom ñoo laal téléphone Farba, loolu ñoom la engagé. Fi ñu ko jëlee yóbbu ko, moo xam police lañ ko yóbbu, moo xam gendarmerie lañ ko yóbbu, bu fekkente ne dañ ko doon audité di ko enquêtaat ci affaire téléphone yi, ñooñu la engagé, parce que normalement procureur dafa waroon woo ministre bi, ministre bi dafa waroon démissionné, ñu woo ko carrément li mu def si fa la ko sukkandiku. Pénitencier boobu ñuy wax tamit moom mooy fuité bagage yu jàmbur, dafa am ndigal pour mu fuité bagage yu jàmbur, dañ ko jox ndigal pour mu def ko. Kan moo ko ordonné pour mu def loolu? Parce que normalement jàpp naa ne homme de tenue lépp lu mu mën a def rek si ndigalam procureur la war a doon. Bu ko procureur joxe ndigal mu def ko, pour procureur pour man wala amul droit def ko, même bu dee fekkee ne nag sa chef procureur moo ko jox ndigal mu ñëw def ko, mais bu fekkee ne ñëw na def, normalement bu dee dëkk bu jaar yoon la, fi ñu ko enquêté woon, bu fekkente ne du ci ndigalu procureur, moo xam police la, moo xam gendarmerie, war nañ xool ba xam lii nan la ko mën a demee, parce que ministre waru toog rek na indi leen ma diw ñu enquête ko, ñu tey diw enquête ko. On est dans un pays de droit, kenn ku nekk dafa am droit am, nañ ko respecté droit am. Farba ginnaaw setal nañ ko ba mu set wicc, defatul dara, léegi ñuy wër leneen loo xam te ne ñu ko ci jëm a taxal.
Waaw, loolu parce que sénégalais yu bëri ñuy posé cette question, ñu ngi doon xaar ministre bi génnam mu indi ay leeral ci dossier Farba bi, rawatina libération Tahirou Sarr ki nga xamante ne principal accusé la ak ki nga xamante ne mooy présumé complice Farba Ngom. Ñu bëri dañ yaakaar ne dina si indi ay leeral lan moo waral ñu bàyyi kii téye kële, waaye nag ci mbirum téléphone la mujjee.
Bu dee dëkku yoon la nekk, bu dee dëkku yoon lañ nekk laa, bu ñu nekkee dëkku jaay doole nag ñoo xam ne dëkku jaay doole lañ nekk. Président de la République li mu war a njëkk a def bu amee information bi, dafa war a gommer ministre bi, dafa war a dàq ministre bi, ministre bi procureur convoqué ko mu ñëw, li mu def fa la ko defee, ña la ko bokkal, lan ñoo ne ci ginnaaw ba lii mu mën a am, parce que tey fu mu ne nii respecté tuñu tey justice.
Da nga jàpp ni dafa am ñu nekk si ginnaaw complot la.
Mais loolu war a mën a doon tey dañ respecté wu justice, parce que lu tax ma ne respecté wuñu justice, réew mu am jàmm muy dox justice sa tax, mais bu fekkente ne tey dañ commencé bafouer justice bi, du am jàmm, parce que tamit ak lu mënta doon ñoom it li ñu leen dénk war nañ ko mën a xam. Boo demee ni toog ci chaise roulante di wëndeelu di dem, c'est que dëkk bi moom jàmm, dëkk bi bu amul jàmm ñi ñi new ñu si jàmm, amul kenn kuy tal dara, kenn ku ne sa bopp ngay tal. Je défie quiconque ak ku mënta doon. Boo gisee ñi ñi naan procureur la ak juge la ak ma Samba ak ma Demba, Sénégal a dal, wala ministre la, Sénégal am jàmm, ñi ñi kenn ku ne sa bopp. Mais bu loolu amatul, kenn ku nekk da ngay xool noo talee sa bopp. Kon nag bu ñu bëggee jàmm, nañu bàyyi justice bi nekk si jàmm, libre, indépendant, ñu bàyyi leen carrément. Du affaire politique, ñoom bokkuñu si politique, nañ bàyyi politiciens yi dawal seen politique. Ñoom it li ñu leen dénk Ñu xam ñoo leen fa alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, Yàlla mooy buur bu mat bi. Mais ñoom it li ñu leen dénk ci réew mi, ñu téye ko fukki loxo ak juróom-ñaar, ñu xam ne vraiment Sénégal bu doxee si ñoom la, waaye Sénégal bu sàññaafee si ñoom la. Maa leen di encourager encore, di leen féliciter, parce que ñun dañu war a am si ñoom respect, parce que on est des Sénégalais. Parce que nit bu ma tooñee, waruma ko fajal sa bopp, yoon moo ko war a mën faj. Ki may fajal nag mooy homme de tenue bi, muy kii bi, dama ko war a respecter, dama ko war a cëram ba mot sëkk. Waaye keneen ku ne na nga delloo sa morom cër. Sénégal, c'est le moment boo xamante ne ñëpp war nañ dalaat xool ba, surtout pouvoir Pastef bii, war nañ xoolaat boo xam li ñu def. Lii c'est honte, lii dafa ñaaw ci réew. Benn nit mooy nekk fële di naan dafa leen indi leen ma diw, ñuy jël diw di ko yóbbu. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu baaxul ci réew, loolu day taal réew. Réew yi tàkkee, loolu moo leen taal. Te bu réew mi tàkkee nag, sa waay, kenn ku nekk di nga tal sa bopp. Kon nag loolu souhaité wuñ ko Sénégal, souhaité wuñ ko Sénégal. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di profité di féliciter Lions yi, di féliciter encore Farba Ngom, di ko féliciter bu baax a baax, parce que kuñ doon wax cent et quelques milliards, ñu dem ba na ay deux portables, satisfaire na képp kuy soppeem, satisfaire na képp ku ko bëggoon, satisfaire na képp koo xam ne doon na ko waxal. Ñu xam ne tey fu nu nii, même bu fekkee ne tey nañ ko fa 100 ans, nous on est fiers de Farba. Même bu yeboo nañ ko fa tey 100 ans, ñu bàyyi ko fa, mais nous on est fiers de Farba. Waaw, li ma jaaxal léegi, xanaa changé tur photo bi rek, tuddee ko Farba. Loolu rek ma jaaxal, photo bi la ñu dindi rek tuddee ko Farba. Waaw, merci.
Monsieur Diallo, kon donc mu doon Thierno Diallo, responsable politique aussi, ñëw aussi soutenir Karim. Effectivement, mi ngi noonu. Ah, ñi la Karim Abdou Karim Gueye doon taxaw moom nag, gis ngeen ni aussi ñoom tey tamit ñëw nañ aussi feddali kóllëre, delloo njukkal kii di Abdou Karim Gueye gannaaw bi ñu ko tegee loxo, mu nekkoon ci seen cause bi nga xamante ne daana juróo na ab waroo ci dëkk bi, ndax jàpp nañ ne yoon dafa am ay lois yi nga xamante ne kat kenn waru ko jéggi. Waaye nag aussi tamit question de maanaam watum l'humanisme, wàllum nite, gis ngeen ni ñi nga xamante ne daanaka seen mobilité, seen dama dikk demeewut noonu, Yàlla da leen teg ay nattu. Ñoom nag daanaka lii di yelwaan ci mbedd bi, yoon da kaa tere. Waaye nag état tamit day organiser, état tamit day prévenir, état tamit day protéger, maanaam day sàmm askanam, rawatina ñi nga xamante ne ay couches vulnérables lañ, ñu mel ni handicapés yi, ñu mel ni ndaw ñi ak jigéen ñi. Loolu yëpp da day doo doon yoo xamante ne état da ci war a gën a taxawoo ak li nga xamante ne moo di ak maslaha ak dal ak yërmande, surtout yërmande bu baax a baax. Dañ ciy xaar état li nga xamante ne moo di handicapé yi. Moom nag Abdou Karim Gueye ci cause boobu lañ ko téyee. Moom nag ñu ngi koy toppee lii di outrage à agent, manifestation non autorisée.